Dafa nekk ci ginnaaw ba tax ñu daal di koy bëgg a accélérer ci 60 jours, maanaam 2 mois juste.
Ah, leneen dafa nekk ci ginnaaw. Ah, soxna Ndak, loolu moom fa dëgg moom Yàlla, man sama gis-gis personnel. Sama gis-gis personnel mooy que Ousmane a ngi noonu, Mame Mbaye Niang ngi noonu. Waaw, bu fekkee dafa am leneen loo xamante ne dafa nekk ci ginnaaw, ñu bëgg ko accélérer. Ah, bu boobaa dama yaakaar ne xelu Sénégalais yi la ñuy fowee. Parce que somme bu toll noonu mënoo koo giiñ Mame Mbaye Niang. Nga taxawoon ne am nga ci ay preuve, ba mu yàgg nga ne ci internet bi laa gisee. Su ma juum du samay wax de. Waxi Ousmane Sonko la woon sa jamono ja. Ba taxoon ñu daan ko ci 6 mois, ba tax mu ñu génne ko ci liste élection législative ya woon, xaw ma présidentielle ya woon. Tey ñu bëgg koo accélérer, ndax lan? Bu amee lu ciy lënc, nañ leeral xelu Sénégalais yi. Parce que ñoo woote saan jub, jubal, jubbanti.
Effectivement.
Te je pense que un gouvernement, pour mu gouverner à l'aise, dafa war a transparent. Soxna Ndaak, lépp lu ñuy def dañ ko war a teg ci transparence. Waaye une bonne communication. Le gouvernement là, duñ leen duñ ñëw ñu fi pour tirer ci ñoom. Il communique. Mais je pense, man sama point personnel, il communique mal.
Ah bon.
Il communique mal, il communique beaucoup mais très mal. Parce que Sénégalais yi, message bi ñuy xaar ngeen wax leen ko ci ñi nga xamante ne ñu ngi leen di topp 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 ci ay dossiers xaalis, détournement de deniers publics, blanchissement, escroquerie, li ñu siy xaar ci ay dossiers. Ba léegi gisaguñ ci transparence bi ñu ci soxla. Te bu yàggee dafay mel ni fayantoo lay doon. Bu yàggee dafay mel ni, soxna Ndaak, fayantoo lay doon. Kon daal li gën ci gouvernement bi mooy dossier bi ñu dem ci ak xel. Ndax bi may ñëw sànq maa ngi dégg ci info yi ñu ne 3 mois, waxaat nga ma yow ne 60 jours muy 2 mois. Kon li ngay bëgg a wax ni am na lu ciy leen ci mu ngi bëgg doon dëgg, ndax dégg naa ci sa yenn mbokku naataangoo journalistes yi ñu ne waxoon 3 mois. Ban la ci, 2 mois la wala 3 mois? On sait pas.
2 mois, 60.
Mais man damay jàpp 60 jours yi nga ma wax yow. Ah, d'ici les 60 jours, espérons que ne li ciy leer dina ci leer.
Mais aussi boo xoolee bu baax a baax li nga xam ne moo di dossier bi, ñuy wax ay wàllum koppar goo xam ne dañ ko surfacturé jëmale ci wàllum kii lee di domaine agricole communautaire bi. Tey boobule koppar, xam nañ ne moom Mame Mbaye Niang, d'ailleurs ça c'était pour une première fois ñu gis ministre Macky Sall daal di démissionné, ndaxte dañoo waxoon ne rek li lee di rapport daf ko épinglé. Bu ñu xoolee bu baax a baax, ñu ngi jëm ci li nga xam ne moo di reddition des comptes. Lii lee yëpp ndax du andiwaat leneen ci li nga xam ne ni moo di langum politique bi ak ñenn ñi nga xam ne ni dénkoon nañ leen ay barab yoo xam ne ñu ngi fay wax ne yenn ci ay mbir daanaka dafa louche.
Ah, mënta ñàkk, dina indiwaat leneen moom. Ala kulli haal, soxna Ndaak, reddition des comptes bii, Sénégal yëpp dañ ko rafetlu, man dama ko rafetlu. Et je suis parfaitement d'accord, te gëm naa ne it Sénégal yëpp dañ ciy d'accord. Ñu def la reddition des comptes. Képp koo xamante ne yaa ngi faree woon ci gouvernement bi génne, wala sax yaa ngi far ci gouvernement bu bees bi fi toog ba léegi.
Ngeen.
Parce que am na ñu ne woon ci gouvernement bi génne, ñu ngi waat ci gouvernement bi. Képp ku sa loxo takk ci loolu, ñu war la woo. Man je pense que ne la meilleure des choses mooy ñu oo la. Moo xam ndax newatoo ci gouvernement bi, moo xam ndax yaa ngi ci gouvernement bi ba tey actuellement. Ñu woo la, tirer les choses au clair. Bu fekkee da nga amel Sénégalais yi xaalis, nga delloo ko ci keesu Sénégal. Ndax loolu du alalu Mame Mbaye Niang, du alalu Ousmane Sonko, du alalu kenn, suñu alal la ñun ñëpp. Yow, man ak keneen ak keneen. Bu fekkee nag ñi fi cité ñëpp ci Cour des comptes, la reddition des comptes, ñu Cour des comptes dafay taxaw pour rédiger, xoolaat ni ñu giñ ci ay luubal xaalis. Ñooñu ñëpp de, ah, man ci sama gis-gis, li si bi ñu gis, ah, dafay xaw a niroo fayoo nag. Waaw, dafay xaw a niroo, ah, yéen a ma dóoroon, dinaa leen dóor. Mais espérons que duñu egg foofu, ndax bu ñu fa eggee dañuy nekk ci 5 ans yoo xamante ne 5 ans yi ñu waroon liggéey Sénégal, mais doon 5 ans yoo xamante ne 5 ans fayantoo lay doon. Te ñaanuñu Yàlla loolu fa dëgg fam Yàlla ci réew mi.
Ci li aussi am na leneen loo xam ne bëgg naa la ci interpeller, mu di tey ab homme politique boo xam ne nii dañ ko may nopp, daanaka ñëpp di ko déglu, ndax xam na di def ay amalgame ci ay rapport diw lii daf ko épinglé ba ci ne déedéet, waaye mu ne dama juum entre IGF ak li nga xam ne ni moo di IGE. Daanaka foofu la coow li yëpp daal di démarrer, ndax tey homme politique yi ak ñi nga xam ne ni surtout dañuy taxawee ci opposition bi, jarul ñuy xool bu baax a baax, saytu mbir mi nga xam ne nii moom la ñuy wax balaa ñuy tuumal keneen.
Waaw, dama yaakaar ne ku dul kilifa sax da nga war a xool say kàddu balaa ngay tuumaal nit. Rawatina kilifa homme politique boo xamante ne dañ lay déglu. Gis nga, quoi qu'on dise, ki waxoon kàddu yooyu, Sénégal gépp nangul nañ ne dañ koy déglu. Nit ki waxoon kàddu yi ngay wax, taxaw tuumaal nit ci rapport ba mu neex la nga ne damaa juum entre IGF ak IGE.
Je pense que soo doonul sax homme politique, xanaa ñun ñi ñooy juum ci IGE ak IGF. Mais képp ku mës a liggéey ci administration, rawatina nga liggéey ci bërëb ñuy càmbaree koppar, maanaam foo xamante ne wàllu finance dafa laal, war nga xam lan mooy IGE ak IGF. War nga xam kenn ku nekk say prérogative fan la yem. Ba boo si juum, doo si juumee noonu, di nga xam ne kii moo war a gérer ministre yi, IGE moo war a gérer li, IGF yoonam newul ci oo kii, yoonam newul ci oo kële. Kon homme politique ak keneen ku dul homme politique, rawatina nag homme politique ba pare nekk responsable, kilifa ñu lay déglu. Kon booy génne di wax, bul yàkkamtee wax. La ngay wax lu mu gàtt gàtt, donte bu dee benn phrase la, na amal askan wi njariñ. La ngay wax it, buñ la dab naa laan li nga waxoon nga génne di gàggantiku. Yaakaar naa loolu da lay rendre plus petit, mais du la grandir jamais.